Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jaam ci Sen Sport 221. Dañu ñëw jàng leen ci kii di xibaar yi xëy di génn bés bu ne te yëngu ci tàggat yaram, muy revue de presse sportive. Tey jii nag di lundi 5 fan ci weeru septembre atum 2022, ñu doore ko fii ci réew mi ak kayiti xibaar bii di Stade. Moom nag dafa indi ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Bamba Dieng ci bopp xët wu njëkk wi. Moom mi nga xam ne kat nee na ñi di Olympique de Marseille dañ ko dal di zappé, inscrire wuñ ko ci groupe bi nga xam ne moom la ñu war a teewal ngir jouer lii di Ligue des Champions. Kon Cheikh Ahmad Bamba Dieng dañu ko zappé gannaaw bi nga xamante ni kat gis nañu ne bi saison bi tàmbeek léegi, kii di coach bi daf ko desal gannaaw. Ñu jàppoon ne comme transfert am foofu la ca Nice mujjul sotti, amaana dina dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy groupe bi. Waaye daal li ñuy njëkk a def mooy daal di koy génnee ci groupe boobu nga xam ne moo bokk ci ñi war a teew ci Ligue des Champions yi. Gannaaw loolu leen nee na kii di Bamba Dieng amoon na bunt bu mënoon jaar ngir génn club boobu di Marseille, ndax kat ñi nga xamante ni ñoo di Antwerp, di benn club bu nekk ca Belgique, ñoom kat daal dinañu def benn offre bu 7 millions d'euros ngir signer kii di Bamba Dieng. Waaye Bamba Dieng daf ko dal di rejeté, maanaam moom buggul dem foofu nga xam ne mooy ca Belgique, comme ni ko kayiti xibaar bi dal di biralee. Kayiti xibaar bi def na benn tour ci di nga maam championnat yi gën a mag foofu la ci Europe. Voilà, nee na Real Madrid de mooy équipe bi nga xam ne jamono yi mooy contrôler yëf yi foofu la ca Espagne, ndax moo nekk ci bopp classement bi. Waaye nee na Barcelone de moom dafa dal di dox ci kaw ñii di waa FC Séville. Ba tey mu nga xam ne Manchester United boobu moo dal di daaneel ñii di waa Arsenal gi nga xam ne bi saison bi tàmbali léegi xam ngeen ne moom amagul woon défaite. Manchester ñoo ko daane. Waaye Liverpool mi nga xam ne dafa dal di témboog ñii di waa Everton, seen dëkkandoo yi, ñeena Paris Saint-Germain nag ak ñii di waa Olympique de Marseille, ñaari club la ñu loo yoo xam ne fii mu ne ni kenn mënul leen tee ci championnat bu France. Ñu ngi dëgmal nag li nga xamante ne mooy Ligue des champions yi. Gannaaw loolu dañuy jàll ci beneen kayiti xibaar muy Rewmi Quotidien Sport Plus mi nga xam ne moom itam dafa dellu si waat ci mbirum Bamba Dieng boobule. Nee na day Bamba Dieng moom nag bëggul a dem foofu nga xam ne mooy ca Belgique. Voilà, wala bu am na club bu Belgique boo xam ne mu ngi koy topp. Moom ñëwul sax ci li nga xamante ni mooy delloo bi Bamba Dieng delloo offre bi, waaye nee na Belgique am na club bu koy topp. Moom loolu la daal di xamle, moom kii di Cheikh Amadou Bamba Dieng. Loolu Réew mi Sport moo ko daal di xamle, Réew mi Quotidien Sport Plus. Ba tey mu ngi xamle ne Marseille de dañoo daal di viré kii di Bamba Dieng, maanaam boole wuñu ko ci li nga xamante ne mooy groupe bi ñu war a teewal ngir jouer Ligue des champions yi. Mu nekk xibaar boo xam ne neexul benn yoon ci doomu Sénégal bi nga xam ne dafa xeex ba équipe bi daal di qualifié, waaye ñu daal di koy desal gannaaw. Ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel ba tey del na ñëw ci li nga xamante ne mooy xër wu njëkk kayitu xibaar bi, muy xam le ne de ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy daal jàpp na ne dafa nekk ci dund ci ay moment yu difficile jamono bi foofu la ca Chelsea. Moom mi nga xam ne jamono bi sax coow da ko topp, ndax kat foofu la ca Angleterre depuis ñu joué seen match contre West Ham United ci weekend bi ba léegi, kayitu xibaar yaa ngi ko ŋànk ci ne Edouard Mendy dafa tappale ba dal di dégg nga maam sauvé ñii di waa Chelsea ci li nga xamante ni mooy ndam loolu, ndax erreur boo xam ne nee na def na ko moo tax mu tëdd ne dafa gaañu, waaye nee nañu dara jotu ko. Loolu mooy li nga xam ne kii di xibaar yi foofu la ci Angleterre moom la ñuy bind di dégg nga maam ŋànk Edouard Mendy ci ne dafa tappale ba dal di jàll yii di Chelsea Football Club. Loolu tax sax war na am na yenn kii di xibaar yi xam ne retour kii di Kepa Arrizabalaga ñoo ngi koy laam-laamee, ndax match bii di ñëw lay doon wala ya ca topp. Jàpp nañu ne Kepa Arrizabalaga fi mu ne nii mu ngi préparé wu ngir amal li nga xamante ne mooy retouram, ndax erreur yu bari yoo xam ne nee nañu kii di Mendy mu ngi koy amal ci jamono yi. Loolu nag journal anglais ñoo ko dal di bind. Dañuy continuer ba tey ci kayiti xibaar bi, mu ngi xam ne CAF moom nag dafa dal di génne kii yi di waa Guinée ci li nga xamante ne mooy liste ab joueur dëkk yi nga xam ne dégg nga maam dañoo dal di woon samp seen di ndënd ngir daal di organiser li nga xamante ne mooy CAN 2025, Coupe d'Afrique bi ñu war a amal ci atum 2025. Guinée dafa bokkoon ci ñi nga xam ne jàppoon nañ ne war nañ ko mën a organiser, waaye CAF génne nañu leen ci ba ñu set wecc. La ko waral nag amaan na bokk na ci crise politique yi nga xam ne moo fa am de, waaye daal ak lu mën a xew moom Guinée moom bokkatuñu. Ok, dañu jàll ci beneen kii di xibaar muy Record. Moom nag dafa indi kii di Bamba Dieng ba tey ci bopp xët bu njëkk bi. Nee na Bamba Dieng moom dañ koo zappé. Voilà, loolu la soo ko déggee mooy la ca xew ca wàllum dégg nga maam liste Ligue des champions yi. Indi na tam ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia bi nga xam ne moom nag dafa war a génnaat tey ji ci ngoon bu 16h30 jotee, ñoom waa Salernitana war ci seen diggante ak Empoli. Mu nekk match boo xam ne ñu ngi xaar kii di Boulaye Dia beneen yoon mu defate jaloore, gannaaw bi nga xam ne que gis nañu ñaari yoon yi mu titulaire ak club boobule, dafa marqué deux buts, amal deux passes décisives. Kon ci match boobu ñoo ngi koy xaar moom kii di Boulaye Dia, di xaar ba xam ana lan lay indi. Edouard Mendy ñëwaat na ci xër wu njëkk bi. Voilà, moom Chelsea bu football club bi nga xam ne dañoo dóor West Ham United 2 bal ci 1. Nee na Chelsea dañoo jàll dóor nañu ñii di West Ham ba dal di dégg nga maam jàll ci jongante googu, mucc nañu de, waaye nag ak kersa wala gàcce, ndax kat maanaam mën nañu wax ne dañoo dal di daan tappale ba dal di jàll ci yëf yi, comme ni ko kayiti xibaar yi dal di biralee ci foofu la ca bitim réew. Voilà, kon kayiti xibaar bii di Record moom tam dal dina ciy dellu si. Corriere dello Sport ca bitim réew la ñuy dem kon ca Italie.
Corriere dello Sport dafa dal di indi AS Roma gi nga xam ne kat démb moom jël bu métte métte la dal di daanu ci kanamu Udinese. Roma gi nga xam ne kat gisoon nañu ne bi saison bi tàmbale moom dafa doon wane jaloore yu am solo. Mën nañoo wax ne daal ñetti ñetti victoire am na ko ak match nul. Ñu jàppoon ne sax démb bu dekkoon ne am na victoire day dem ci bopp classement bi, waaye daal ñi di Udinese dañ leen dal di jëng maam jaxase, dal di leen dóor. Ñu gis Roma goo xam ne nee na kenn xàmmewu leen ni ki démb. Roma goo xam ne daal dañoo jaxase complètement, maanaam jaxasoo moom moo leen jàpp ñoom waa Roma. Li ñu wan a démb daal maanaam nekk na loo xam ne dalul xel. Voilà, Mourinho nag bi nga xam ne moo leen di tàggat moom nee na défaite bi métti na trop, waaye moom fi ne fàtte na ko. Nee na moom sax de nañ yëpp xam ne moom perdre 4-0 ci benn match boo ko gënal foofu mu perdre lu toll ci 4 match 1-0 1-0 ba muy 4 fois. Nee na perdre benn match ci 4-0 métti na trop, waaye nee na mooy li ko gënal moo mu daal di perdre loo xamante ne mooy benn ak benn ci ñeenti jongante yi. Moom Mourinho moo ko daal di xamle. Nee na nag li nga xamante ne moo aju ci jongante yi moom fàtte na ko, donte ne victoire bi métti na. Fi mu ne ni mu ngi waajal jongante googu nga xam ne war nañu ko amal ngir war a jouer ci Europa League bi ci dégg nga maam àll semaine bi lee. Kii di xibaar bi mu ngi wéy di xam ne Atalanta moo war a génn tey jii ci ngoon. Nee na bu 16 18h30 jotee dafa war a jouer seen digganteeg dégg nga maam Monza. Nee na bu fekkente ne góorgóorlu na ba am ca ndam, kon moom mooy ñëw ci bopp classement bi, dina jiitoo ñii di Milan ak Napoli ku nekk ñaari poñ. Bu jógee ci loolu nag dañuy dem ci Espagne ak kayiti xibaar bi di Marca. Moom nag dafa indi kii di Luka Modric bi nga xam ne nee na dafa war a jouer li nga xamante ni mooy téeméeréeli jonganteem ci wàllum Ligue des Champions. Voilà, moo Luka Modric dina jouer li nga xam ne mooy téeméeréeli matcham ci li nga xamante ni mooy compétition européenne bi le. Voilà, mu ne nee na nag loolu mu ngi ko war a amal ci semaine bi ci match bi nga xam ne Real Madrid war nañu koo jouer seen digganteeg Celtic Glasgow. Nee na jàpp na ne kii di Luka Modric dina tàmbali beneen campagne ngir war a mën a gañewaat beneen trophée bu ñeel li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. Ba tey kayiti xibaar bi di AS moom dafa ñëw indi ki nga xamante ne mooy Tchouaméni bi nga xam ne nee na de moo tax ñii di Bernabéu dal di fàtte kii di Casemiro, ndax performance bu am solo nee na boo xam ne wane na ko ci weekend bi. Nee na de li nga xamante ne moom la am ci note bu ñu koy xayma moo gën a baaxle fuuf ki nga xam ne mooy Casemiro. Moo tax nee na Bernabéu fi mu ne ni ñoom dal dinañuy fàtte ki nga xamante ne mooy Casemiro ndax kii di Tchouaméni. Kon dañuy dem ci Mundo Deportivo. Moom nag dafa indi ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Moom na mën nañu wax ne airplane la ko dal di tuddee, maanaam ab roppalaan moom lañ ko tuddee. Xam naa ne de kii di xibaar yi moom foofu la moom suñu moytul dinañu catu kii di Lewandowski, ndax ab roppalaan de la ko tuddee tey. Nee na fi mu ne nii kii di Lewandowski kat bu ñuy xool attaquant la boo xam ne nii maanaam fi mu ne nii moo nekk meilleur buteur foofu la ci championnat bu Espagne de, ndax bu ñuy xool li nga xamante ne mooy quatre matchs yi nga xamante ne joué na ko rek dal dina ci marqué di nga maam lu toll ci 5 ci ay but, juróomi bal marqué na ko. Nee na jamono bi moom moo nekk meilleur buteur ci bopp classement bi, ànd ci ak ki nga xamante ni mooy Iago Aspas, nekk attaquant bu dégg nga ñii di waa Celta de Vigo. Ba tey mu ngi xam ne ki nga xamante ne mooy Ter Stegen, nekk gardien bu FC Barcelone, nee na moom itam di bu ñu ko desal gannaaw, ndax kat moom ko décisif la ci li nga xamante ne mooy campagne bi, ndax bu ñuy xool ñeent match yi nga xamante ne Barcelone joué na ko, benn bi képp la daal di encaissé. Moo tax nee na moom it koo xam ne la mu ngi def liggéey bu am solo ak équipe boobule. Sport daal di ñëw confirmé, indiwaat moom itam lu ko am kii di Lewandowski. Kon ci bopp xët wu njëkk wi Mister Goal la ko daal di tuddee, Mister Goal maanaam dugalkat bu mag bi daal moom la ko daal di tuddee moom kii di Lewandowski. Sport moo def lu ni mel. Mu nga xam ne de numéro 9 bi nga xam ne moom la Barcelone soxla woon ci jamono, mu ne leen léegi teg nañ ci loxo te mooy Lewandowski, ndax nee na match yu néew yi nga xam ne joué na ko rek ak Barcelone wane na ci ne de moom ab star mondial la moom kii di Lewandowski. Nee na de lu toll ci 12 tirs cadre la daal di am ci 4 match yi nga xam ne joué na ko, dal dinay cadre lu toll ci 12 fois, waaye daal di marqué lu toll ci 5 buts. Moo tax nee na wane na ne daal moom ab star mondial la moom kii di Lewandowski. Indi na te ki nga xamante ne mooy Braithwaite bi nga xam ne ancien attaquant bu Barcelone la bi nga xam ne jamono bi mu ngi fële ci Espagnol. Nee na de moom moo dal di jàllale Espagnol, ndax moo leen dimbale ba ñu am victoire bu njëkk ci campagne bi lay ñu nekk, maanaam saison bii ci La Liga, moom gannaaw bi nga xam ne dafa marqué contre ñii di Athletic Club Bilbao. Ñu dem fële ci Angleterre, fa la ñu koy jeexale. Kay di xibaar yi nag dañoo ñëw ci li nga xamante ne mooy match yi nga xam ne ñii di Manchester United amaloon nañu ko niki démb. Manchester Evening News dal dina ci ñëw ak Miro Football. Li ñu xamle kat mooy ki nga xamante ne mooy Marcus Rashford bi ñu xamoon ci jamono dee dellu si waat na de, ndax Marcus Rashford gis nañu ne kat saison daaw moom kenn xàmmewu ko, ndax Manchester daaw seen saison baaxul, waaye gis nañu Rashford boo xamante ne bu nekk ci forme di marque ay but, rawatina weekend bii nga xamante ne ñoom ñoo ngi doon jouer seen diggante Arsenal, mu daal di joxe benn passe décisif waaye daal di marqué ab doublé. Nee na loolu moo leen may sax ndam ñoom waa ñii di Manchester United ci kaw ñii di Arsenal. Ba tey Miro Football dafa daal di indi ki nga xamante ne mooy Erling Haaland ak ki nga xamante ne mooy Harry Kane. Nee na kan moo war a nekk meilleur buteur bu saison bi jeexee, ndax kat nee na ni ñu doore yëf yi moom mel na ni kii di Haaland sànni na karawaas de, jamono bi mu ngi ca kanam, ndax kat daal dina marqué lu toll ci 10 bi, maanaam 10 bal daal dina koy dugalaale moom kii.
Kii di Erling Haaland, waaye ndax mën na dàqante bi mën naa sori, ndax nee na jàpp na ne balaa yàgg sax de mën na am blessure, ndax Haaland gaañukat bu mag ngeen di gis nii dafa yomba gaañu. Moo tax fi mu ne nii maanaam wóorul ndax sax moom war na mën a continuer lancé bii mu def ba war a mën a nekk li nga xamante ne mooy meilleur buteur, ndax Harry Kane dalal xelam. Gannaaw loolu mu ne ki nga xamante ne mooy Harry Kane ci jëmmi boppam nag moom amaan na bii moo nekk dernière saison foofu la ci English Premier League bi, ndax nee na club bu mel ne Bayern Munich kat jamono bi mu ngi koy topp topp yu métti, te gis nañu ne ci atum 2024 ci la war a jeexal li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, contrat am ak ñi di waa Tottenham. Kon gis nañu ne li nga xamante ne mooy été bi di ñëw mooy nekk, dégg nga maam, waxtu bu baax bi ngir ñi di waa Bayern tante ko ngir war ko mën a signé dal di koy jëlee foofu la ci English Premier League bi. Voilà gars yi, loolu lañ gënoon mën a jàpp tey ji ci kayit yi xibaar yi. Continué leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.